Leçon numéro 17. Masalikul Jinaan. Faruba saahimin, bari na aji woor, mal jamaaha, ànd ak mbooloo ma di woor, laysa loo fii, te du am ca kooram ga, siwal majaaha, ndare ab xiif. Ndax fa sawmu koor an ya sooma mooy nga wooral kullu udwi, bépp cër, an kulima, ci lépp loo xam ne yuf di dina eggale fatan jaamab Yàlla ba li sax wi ci banneex mbaa mboolem xeeti njuumte ya. Fawu cër yépp nga wooral leen ca yooya. Yow aji woor ji, am sik na nga téye sa bopp anin nazaru, ci ku ci ngay xool, anin nazari lil haraami, ci lu araam. Na nga téye say gët ba doo ca xool lu araam. Wal masi, na nga téye say tànk ba doo dox lu araam. Wasamhi, na nga téye say nopp ba doo déglu lu xaraam. Nopp amul kubeer, waaye mën nga bañ a nekk ca jataay ba nga xam ne ku fa nekk dégg fa lu araam. Mahal kalaami, ànd ak na nga téye saw làmmiñ ba doo ca wax lu araam. Wa kulli fikratin, ak bépp xalaat boo xam ne raddiyatin, xalaat bu suufe la. Na nga yar sam xel, téye sam xel ba du xalaat xalaat yu araam yooya ak xalaat yu suufe yooya. Kama am sakta, ni ngay téye sa bopp an aklin, ci ak lekk ba doo lekk, wasurbin, ak ni ngay téye sa bopp ci ak naan ba doo naan. Noon ngay téye sa cër yooyee ba duñu egg ca yooyee nga xam ne neexuñu sunu boroom. Ulima, ca lañu xam nii lees di woore. Wala tukasiri suhoora, bul di baril xadd. Booy xadd ca koor, bur baril xadd ba. Lekkal ba yëg ne lekk nga rek, nga naan ba yëg ne naan nga rek ca xadd, nga yemale ko foofa. Wal futoor, bul di baril ndogu ca naan ga ak lekk ga, bum di bari ca ndogu. Bu ko def mumtali a mu feesal del albatni biir ba, ndax boo ko defee ba sa biir fees del, loolee nga jëf fa tuxrama daf lay xañ al ujoora ab yool. Wa kullu man, képp koo xam ne am la diisal na, muy feesal na del bat na hoo biiram taam aku ñam, wa aksara surba, mu baril ak naan ale yi ca jëmmam ja, wal manaam, mu boole ca bari nelaw, fa inoo naka kooka ma istawa ma nga yem kepp albahimati ak bayima ya. Képp koo xam ne feesal na del biiram aku ñam ak naan, kooka istawa yem na képp mahal bayima ti ànd ak bayima ya ñoo yem daraja. Kon loolu ëpp naa def. Is ngir kookee day faatahoo raw na ko xayrun aw yiw kasiirun wu bari lool, fatawa ta alkuna, ndax topp na bakkanam ci lekk ak naan ba biiram fes del ba nga xam ne nelaw dong la mënati.
Mënatuta jaamu Yàlla. Sëriñ Tuuba nee na wa baxduhum lenn ca woy koor ya yaakulu ña ngay lekk ak kulul baqari lekk ak nak. Sëñ Maabe yi daananu waxtaane lii lu bare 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 bari. Waaw, bind wi ngay jàng da daan jóg tari ko bam jeex mu di ko leeral. Lu ko ñoroon la, ndax moom lislaam la daan doxe, sëriñëpp lislaam la woon ndeysaan. Lislaam fiq, lislaamu fiq ak tasawuf ak tawhid, moom ca lislaam jooja la ne woon. Mooy dëgg-dëgg mbir ma nag. Sëriñ Maabe lislaam la daan doxe ndeysaan. Baatab akulul baqari ca moom laa ko dégg booba lu tuuti la di ko nettali ba ni ma nekk mag ndeysaan. Na ko Yàlla may texeek mboolem xeeti àjjana ya, amin. Mu ne lenn ca woy koor ya dañuy lekk lekk ak nak waxta futóorihi ca seen waxtoow ndogu, wa waxta sahari ak ca seen waxtoow xadd. Ñooñu nag dañuy lekk lekk ak nag ataaya koona ba mujj nekk bët nu hoo seen biir ya saqiila di aji diis jiddan lool. Fasaara day mujj ka jëfe loola xalbohoo xolam ba mas xoolaa di lu ñu gàllankoor an sikri rabbi ci muy tudd Yàlla. Tudd Yàlla mi gën a oyof gën a yomb sax, lekk ga day tax xol ba gàllankooru ba dootul mën a tudd Yàlla. Moom daal ne yàcc di noyyee gémmiñ ga ak bakkan ga dong lay mënati, dootul sax mën a tudd Yàlla ndax lekk gu bari ga. Mu ne nag ka def loola wa yedda yi ma ngay woote woo asiyaam ne ab wooraa kon la, moom aji woor la, te ndekete yoo wax wa moom laa yahwi du am fatilan le gën a néew fil xiyaami keroog yowmal xiyaam du ko am ci ab yool ndax topp bakkanam. Azana laahu yal nanu Yàlla musal minal xuróori ci ak waru, wa kulima tayit yal nanu Yàlla musal ci lépp loo xam ne yaduru day lor fiddu hóor ci diirab jamono. Kon yow mi woor na nga jàpp ne faw nga wooral tànk ya ak gët ya ak nopp ya ak yoxo ya ci lépp luy jur bàkkaar. Boo ko deful danga waru. Nga boole ca bu loola amee xadd yaak ndogu ya nga yemale ko te bañ caa topp sa bakkan, nga yemale ko rek ba yëg ne lekk nga la ca des nga dëgërale ko sa noyyi ngir nga mën a jaamuwaat Yàlla yeneen jaamu Yàlla ci guddi gi. Fasloon lii ab dog la fil wirdi ca xeeti wirdi ya. Amma isa jahilta bu dee danga réere saxnal wirdi mbiri wird, fahlam na nga xam ne bi anawoo naka wird asimul xasdi aji màgg la ab jubluwaay, mawqihuhoo ak xaram fi sarxi ci sariha min ajali mawaqihil xurubi, bokk na ca la gën a gaaw ca la gën a màgg te dees di ca jege sunu boroom. Fa ñuy jaar ca la gën a gaaw ngir tabbi ci jege sunu boroom, werd bokk na ca. Indal kulli ci bépp nitu Yàlla. Waxadduhoo ak daggam inda sawil hifaada ca kay boroom njariñ, sax yun mbir la moo xam ne murattabun luy topp la minal hibaadaati ci jaamu Yàlla.
Maanaam ginnaaw jaamu yàlla yi la yàlla gàll caw loos, lu mel ni julleek woor ak natt asaka ak dem makk, faaw nga jëf ko ba noppi nag wirdu doog a topp ca ginnaawam. Ba mu gën a baaxoo topp nag mooy ginnaaw julli, fii waxtihi ca waxtu ya. Suma istiqaaqu ak xaram nag ata dikk na minal wuroodi, maanaam di rooti fil miyaahi fateen ya. Yaa fataa, yow waaju baax ji jàng sa diine, mbiram wir daal mi ngi mel ni kuy rooti ca teen ba rek. Yaa ngay roote ca teen ba ngir jariñoo, yaa ngay rooti ca teenab yiw ba muy ngërëmal yàlla ngir jariñoo ngërëmal yàlla. Noone rek la mel. Fa kullu werdin, wépp werde wune, yorudul murida, day eggale taalibe ba li xadaratillahi ba ca péeyi yàlla yu kowe ya. Walan yahida, ba taalibe ba dootul jeng, mu nekk waaju baax, bokk ca ñara ña nara am ngërëmal yàlla, yàlla ci yàlla boole.